Xam nga leen combat boobu ne nee naa la revanche la diggante ki nga xam ne mooy Siteu ak Modou Lo.
Ba pare qualification la. Mais la Diop, yéen ay dëmm ngeen ah, li ngeen tëgg lan la? Ñoom ay nooxoor la.
Taxawal na lu doy waar.
Ah, Pape Mbengue.
Mais combat ba noo ko gis?
Sey jàmbaar moom lañ jox ki nga xamante ni mooy Zos 2 bu jàmm gën ës bi.
Waaw, combat la bu nga xamante ne nii nag Yaram Aar. Waaw, Yaram Aar nag buñ ko waxee suñu xel day dem ci suñu compagnon de guerre muy Lat Diop. Am ci taxawaay bu am solo te dompat aussi ci sot la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Li wolof yi di wax rek, geenu golo gudd na mais loo ci laal borom yëg. Kon Yaram Aar ñun ñëpp dinañ jàpp ci bis bi incha allahu rabbi.
Combat yi neex.
Mais Zos 2 ak ki nga xamante ni mooy Sey Jàmbaar moom derby Modou Lo ak Siteu la. Combat la bu nga xamante ne ni coow la, mais ñaari lutteurs yi aussi ay lutteurs en activité lañ yu nga xamante ni ay avenir u lamb lañ, ñu lamb bàyyi xel lañ. Waxuma Siteu, waxuma Modou Lo, mais ñoom ñaar rek njaar ndem la ci arène bi. Waaye njaga arbitre bi woote na ci quatrième combat ba, xaw ma troisième combat ba bokk.
De la soirée, Souleymane kan ak kan la?
Boy Daaf numéro 2 moo ñu wan ginnaaw ak Ndiaye Tine.
Boy.
Boy Daaf.
Boy Daaf.
Moo ñu wan ginnaaw, Ndiaye Tine moom lañ jàkkaar lool.
Nee na Boy Daaf moo wan ginnaaw, Ndiaye Tine numéro 2 lan jàkkaar lool.
Waa adversaire de taille lañ nag. Boy Daaf fausse garde la droite la teg, Ndiaye Tine numéro 2 fausse garde la droite la teg. Kon bu ñu xeexee dina neex, bu ñu bëree dina neex. Ndiaye Tine numéro 2 cokkaas na ko, mais Daaf maga ni teg.
Yow Boy Daaf
mi ngi koy liir Boy Daaf.
Waay Boy Daaf waay.
Ndiaye Tine numéro 2 mi ngi koy diriger.
Boy Daaf 4 heures du matin la may woonoon ma ne jox ma ko baabo.
Ndiaye Tine numéro 2 diriger na ko, dox na ci kawam, Ndiaye Tine génne na ko.
Mais Boy Daaf song bi mu
Boy Daaf jàppante la bëgg te Ndiaye Tine numéro 2 daf kaa bëgg a touché. Boy Daaf, Ndiaye Tine numéro 2 gëmul xeex bi sax, jàpp la bëgg, mais dafa ko bëgg gëmloo xeex doog kaa wor per.
Doog koo jàpp.
Daf ko bëgg a gëmloo xeex doog kaa wor.
Te bu ma gisee Boy Daaf ngembam lii naqare wala jàpp de.
Non, naqariwut a jàpp, mais jàppante bi mu bëgg a def te du xeex laa ragal. Moom laa ragal. Mën na ci jël coup bu mu xalaatul. Mën nañ ko ci fàqit mu rëb.
Xam nga kaa ñu bëre te bañ a xeex, boo ko defee dañ lay dóor nga daanu.
Waaw, lutte avec frappe.
Ba du ko dóor mu daanu. Boy Daaf Ndiaye Tine 2, Boy Daaf Ndiaye Tine.
Nañu.
Ñi ngi xeex ñoom ñaar. Attention kaw.
Xeex nañu.
Attention kaw.
Xeex nañu.
Laa ilaaha illallah.
Jàppante nañ.
Boy Daaf ak Ndiaye Tine, Pam Mbeng.
Waa ay naataango lañ.
Attention, fàq ba fàq doom fii.
Fii nag Ndiaye Tine numéro 2 daf kaa gën a yeewu ci géew.
Concentration.
Waaw, daf ko gën a yeewu ci géew.
Lépp lu muy def mi ngi koy gis.
Xam nga tranquillité ci géew mooy mbër.
Day jeexal lamb.
Mooy mbër.
Wallaay ndeysaan.
Tranquillité ci géew mooy mbër, parce que boo xoolee Boy Daaf ko sàcc doole. Mais kay expérience la ko la gérer combat bi nii.
Waaw, Boy Daaf moom ay lambam bariwul de. Man maa ngi gis ko du bii deux combats wala trois.
Non, feeñ na ci repère bi Seydina Omar.
Ba pare xaw na gëj a bëre.
Le président maa lay ziar.
Boy Daaf ak Ndiaye Tine ñoom ñaar ñi ngi jàppante ci kaw. Boy Daaf di jéem a dóor uppercut pour Ndiaye Tine siggi.
Ndiaye Tine numéro 2 nag su ma doonoon moom dinaa ko wàññi ak ay coups doog a bëreeg moom, parce que Boy Daaf daf ko xaw a sàcc doole quoi.
Te boo xoolee Ndiaye Tine moo gën a baax xeex.
Waaw, moo gën a baax xeex, moo gën a tranquille ci géew, mais bu wàññiwul kii ak coup pour mu daan ko mën naa jafe, parce que tolloowuñ doole. Neexoon nañu ci dayoo, mais ki nga xam ne mooy Boy Daaf moo ko sàcc doole.
Mais ni ma gisee man Ndiaye Tine dafa mel lu waane ba pare nekk à l'aise ci biir combat bi.
Waaw, mi ngi nekk en l'aise parce que combat bi boo xoolee départ bi neexoon na ci moom, mais mi ngi bëgg a difficile ci moom, mais ba léegi tranquillité bi la àndal di ko gérer.
Kon na moytu Boy Daaf yow.
Waaw, Boy Daaf nag saa bu ko combat bi dabee ba mu yëg ni mooy diriger, war na mun a gagner, dafa war a gagner combat bi.
La ilaha illallah.
Popo production.
C'est le professeur qui parle.
Ci loo nekk.
Pape Mbengue ngi noonu. La ilaha illallah. Ah. Waaw, la Diop ndeysaan. La Diop borom jàmm gën jak saaw si Kap Mbaaw. Ñu ngi lay nuyu baax de la ziar. La Diop mi ngi lay nuyu.
Waaw, Lat Diop ñu ngi koy jaajëfal. Xam nga moom nag li may wax rek ndaanaan la quoi. Jàmbaar la ñu nga xam ne bi Yaram Aar dooree ba tey mi ngi ci daw guddi bëccëg suba ngoon, am ci taxawaay bu am solo. Avertissement Ndiaye Tine numéro 2. Li ma la doon wax, combat bi mi ngi bëgg a dab ki nga xam ne moom mooy Boy Daaf.
Mais man nag li ma gis mooy Boy Daaf bu jëlul ay responsabilités am, combat bi mën na yàgg.
Foofu la lamb ji tollu per.
Parce que boo xoolee Ndiaye Tine costaud mi ngi toog ci siège bi. Dina marqué benn point boo xamante dina am lu ñu koy dee buñ mi-temps woon. Mais Boy Daaf moom kese moo ñëw ak sarbet pour stop.
Waaw, loolu nag dina ci jouer parce que fii bu fi lamb toolee day laaj les coachs ñu lay yuuxu tafal droite, sa loxo gauche nay dox wala sa loxo droite nay dox. Comme amu ko day naqaree blâmer aussi, parce que coaching ci làmb la bokk.
Te gis nga xeex bi Boy Daaf di def Dafay xeex ba pare di dox, tànk yi di tasaaroo. Saa boo ko songee mu tëdd. Ay waay, la ma la waxoon am na, Pape Mbeng. Xam nga dama ne Daaf xeex bi muy xeex lu tax baaxul mooy dox bi dafa tasaaroo. Saa boo ko songee mun naa tëdd, dafa ñu song ko mu tëdd.
Xam nga nañu bëre bëre dóor, nañu bëre te duñ dóorante. Xel nangu ko. Saa boo forcé songu mën nañ la fàq nga daanu. Mën
Ba pare xeex bi muy xeex mooy tànk yi moo amul assise, day joow rek. Waa léegi moo tax ñu paqueté ko mu toog.
Njaga, lambu métier la, na ko xale yi di jàng.
Ba pare foom doole la.
Fawum doole la. Xam-xam dafa war a am xam, da nga war a am doole, am xam-xam. Xam nga kii ci poids am la ko Ndiaye Tine numéro 2 daan daa décollé, mu juyoog moom, def ko lim ko bëgg a def. Lamba ngi noonu.
Loolu du mën a ñàkk, mais ñu ngi koy encouragé.
Ñu ngi koy encouragé way.
Len de naa la ko xamal, booy daaf mi fu mu dajeeg man ne ma am naa combat. Man maa ngi doon a gis mu bëri.
Buñ ko encadré mbër la moom. Booy daaf ay réglage rek la ñuy dolli ci moom. Am na kattan gi te bëgg na.
Ah, da ngay ralentir. Jërëjëf Souleymane. Gis nga Bambeng, gis nga Souleymane du nit kankurang la. Xoolal ma ralentir bi. Tambala sa bee la.
Jinne la.
Gis nga booy daaf moo door korosé.
Waaw.
Gis nga Ndiaye Tine taxaw xool booy daaf mu jug mu juyal ak moom.
Daa juyal ak moom.
Da ko paqueté rek xalab ko ànd ak moom.
Da ko remplacé. Moo tax mbër lecture. Amul lecture sa mbër day des.
Ah.
Boo amul lecture loo am am doole sa lamb day am limite.
Nee naa xale yi livre boobu ñuy wax Sidi va à l'école Rama Père Modou, ku ko ci mënul boo ñëwee ci lamb ji nga am problème.
Non, dafay feeñ.
Ndax weccet bi sew bi fa la.
Dafay feeñ. Waaye Père Ndiaga, dama lay bàyyi ak xale bi mi ngi noonu wutal si la. Xam na ni fii la mburu mi nekk.
Waaw, mburu maa ngi noonu kaay wala Mor ma jox la kaa ñu jëlandoo ko. Ndeysaan, ak ñu tee ko mais mbër.
Naka mu gaan?
Ñëwal ma ci combat bi.
Waaw, gis nga ni lañ mën a def billaay liñ ne suñ ginnaaw la quoi. Wallaay lazim te lamb dafa metti, boo ñëwee force nga teg ko ci yoon, xam nga billaay. Mais ñuy sant ñëpp nag, rawatina waa Bool.
Mais damaa gis daa jug nga juyal ak moom, paquet ko ànd ak moom.
Waaw, mais noonu la def ndax bi mu waxee xam naa ne moom bàyyil xel suuf gi quoi. Sama tooma Ndiaye Tine nag maa ngi koy sant bu baax.
Ban Ndiaye Tine nga tuddee sa bopp?
Ndiaye Tine numéro 2, Ndiaye Tine bu mag mi ngi ne. Waaw, moo ma indi, maa ngi koy sant bu baax billaay, ak soxnaam Asu Mbenn, maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Bawol gépp gépp gépp, waa Touba, waa Colobane, aw ma seen fay. Maa ngi sant ñëpp, rawatina waa Bawol mbooloo, maa ngi sant ñëpp daal, wallaay lazim. Waaw, man maa ngi fi rek pour lamb, mais booy yi di balballu fii yëpp nañ waaye ay bébé liis ak booy yooyu noonu.
Bu Kër Massar.
Waaw, maa ñoom lamb la. Billaay wallaay, mooy loolu.
Dinaa la seet.
Yaa ma gën a xam, amul ragal. Waaw, noonu la demee. Aja waaw.
Acca mbër. La ilaha illallah. Nee naa la foofu doole la, fu mu la fekk da ngaa war a am doole. Pape Mbengue, kii mooy Kara Dollé numéro 2, moo jël leket bi noonu daal di teg ci bopp bi dongali ba mu neex.